Ah, mooy dem Touba bi.
Waaw.
Ah, seen droit la di. Man mii suma xalif bi nangulee, mën naa fa dem suba, ma ziyaar ko su dee am naa lu ma tiit ci réew mi.
Abdou Diallo de mu ne dañoo yeb askan bi, mu ne 10 jours yi des.
Ah.
Xalif bi war a jaamu Yàlla, ñu fay dem di ko politique.
Ah, bu xalif bi nangoo nag, xam nga xalif bi kenn mënu ko forcer di nga ma recevoir, mais bu xalif bi ne d'accord, xool naa sama emploi du temps, mën naa la recevoir aussi. Bu ñu xas aussi ñooñu, ay sénégalais lañ, parce que loolu man vraiment loolu man nekkuma si yooyu. Ay sénégalais lañ, am nañ droit. Et surtout entre kii ñi recevoir kañ ak kii recevoir, kii recevoir am na jot, nangu na leen déglu kay, ko kay ba mu leen xas. Te yow mii sa ki nga yaakaar, sa guide bi, bu la wooyee, bu la accordé audience, nga dem wuyu ji. Lu tax ñoom mu accordé audience nga bëgg leen critiquer? Non, vraiment nañ bàyyi yooyu. Xam nga li fi am mooy nit ku ne ki nga yaakaar, yaa xam fo fi yaakaar bi toll. Soo amee pour loo koy dénk, bu la neexee nga dem fa. Donc ñoom am nañu droit en tant que opposant wala sénégalais, bu ñu jàppee ne war nañ gis xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Al Bachir, yàlla na fi Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Bu ko bu ñu kooku bu amee seen jot mu recevoir leen, pour man y a aucun problème. Léegi nag lu ñu koy waxtaanee di sujet yoo xamante dafay nekk sujet yi intéressé réew mi, loolu dara nekk aussi. Léegi nag moom kilifa la, te kilifa dafay njaboote ñëpp. Donc njaboote ñëpp bi mooy kàddu gi suy wax dafay da ngay sentir ne moom ñëpp lay waxal. C'est-à-dire que sëñ bi, Yàlla bu muy teree lu bon, waxul waa ñii wala yu ñuul ñi mën ngeen def lu bon de mu dagan, waxul yéen waa Sénégal mën ngeen def lu bon mu dagan. Daf ne lu bon dafa bon te ala kulli aal lu bon mosul du mën a du mës a dagan ci àdduna. Donc léegi booy waxal Yàlla, waxal nit wala waxal diine, yow position boobu ngay am. Léegi du tere aussi nit bu ñëwee di wax ak yow, li nga koy wax da nga koy rappeler rek waxu Yàlla. Ak yow taxawaay bi nga taxawee fii mooy taxawaay koo xamante ni, parce que dañu ne jamono dina ñëw, sëriñ yi ñooy représenté yeneen bi ci kaw suuf. Sëriñ yi mooy ñi def li Yàlla wax la di digle li Yàlla, ñoom ñooy représenté yeneen bi ci kaw suuf. Donc ñooñu bu ñuy wax, dañuy wax comme ça ak seen nafsi, dañuy wax seen aqulay taala, seen diggante ak Yàlla suñu borom. Donc su boobaa cuut mën na ñëw, waaye ñoom bu ñu leen lay wax li Yàlla wax lañ lay wax. Yow bam mën na ñëw, li Yàlla leen wax la. Léegi nag loolu su boobaa kuy ñëw pour ut ku lay faral, kooku su ma juum damay jàpp ne nga juum, parce que ñoom nekkuñ ci ay parparloo wala ut.
Kon naka nga gisee tontu bi?
Léegi lan la leen tontu?
Na leen nañuy jéggale, jëlale.
Waaw, loolu xam nga
ñu nekk opposition bu responsable aussi.
Mais xam nga jëlal weesu médiation pénale, jéggale weesu médiation pénale. Xam nga lu médiation pénale? Jéggale la. France dañuy naan plaider coupable par exemple. Mooy tey Massamba mii ñu ngi koy toppee 1 million d'euros. Massamba xam na ne moom yor na, moom xam na ne moom lu ñu koy waxal moom dëgg la. Léegi mu plaide coupable, mu fay, ñu bàyyi ko, d'accord. Mais Sénégal aussi, il y a ce qu'on appelle la médiation pénale, c'est une possibilité. Mais médiation pénale tey lu ñu la fa defaree mooy ñu ngi lay musal ci kaso bi nga fay. Lu koy weesul compréhension, weesul compréhension aussi, ñu ne la dañ lay toppee lu mat 10 millions, waaye soo indee caution 10 millions, ñu bala nga ñu bàyyi la. Am na xale bu jigéen, am na benn soxna plutôt boo xamante ni dañ koy toppee, su ma juumalee, une vingtaine de millions, mais dafa ñëw indi caution, après ñu libéré ko, mu am liberté provisoire. Mais loolu jéggal la. C'est-à-dire que justice aussi, foo nu xam justice yéeneem du lu njëkk a li tax ñuy indi justice du jàpp rek tëj nit ci, déedéet. Justice lu ko tax a jóg mooy correction, en plus aar société bi ci defkatu ñaawteef. Léegi nag bu fekkante ni li nga xamante ni moom mooy justice, dañ na ne li njëkk ci justice d'abord mooy principe bi mooy liberté. Détention exception la, maanaam dina jàpp nit bu fekkente ne mënul ñàkk tëj ko ci kaso bi, waaye bu dee mën na ñàkk duñ ko tëj ci kaso bi, day nekk ci biti. Waaye bu dee mënul ñàkkee, bu remboursé, loolu mën, loolu mooy principe bi. Mooy tey mën nañu ut solution mu ñu dugg ci kaso bi. Bokk na ci aussi mooy bu fekkente ne mën na rembourser wala mu présenter une caution.
Maanaam teg garantie ci table bi amul njëriñ, sëñ bi. Nga jël 50 Sénégalais tëj leen ci kaso bi, toppee leen xaalis te mënuñ la fay 100 francs, amul njëriñ. Mais lu ëpp njëriñ mooy 50 Sénégalais nga toppee leen xaalis, ñu mën la fay seen xaalis nekk ci biti, moo ëpp njëriñ. Donc il faut nu xam loolu. Te loolu peut-être ministre de la Justice bu ko waxee, ñu ne non, jàpp leen tëj, jàpp tëj du solution forcément.
Kon naka ngay comprendre?
La preuve, dama lay wax benn la preuve, sëñ bi, dama lay wax la preuve. Karim Meïssa Wade, topp nañ ko fi, topp ko CREI yi, daan ko 5 ans xaw ma 6 ans, mu tëdd 2 ans, ñu exilé ko. État au Sénégal, justice sénégalaise ne Karim Meïssa Wade yoreel na 138 milliards état au Sénégal ba tey. Xaw ma tey bu ko fayee, yëguma ko. Léegi yow, 138 milliards, waa ji fayul la ba léegi. Yow li nga def ci procès Karim Meïssa Wade ak li ñu tuddee, comment on appelle ça encore, yëpp commission rogatoire yi nga def, def nga Monaco, dem Dubaï, dem fu nekk di wër, waaye bi ngay wër gisoo dara. Nga ñëw, loolu xaalis dépense la. Nga ñëw organiser procès, dépense bu dul jeex. Nga dem def dépense, nga saisir ay biens, nga ne Bibo bi complice Karim Meïssa Wade la. Bibo bi nga jàpp ko, tëj ko. Bibo bu di porte la plainte chambre commerciale internationale bu Paris. Kooku daan état au Sénégal, ne ko yow état au Sénégal da ngaa tooñ Ibrahima Khalil Bourgi, d'accord, di Bibo Bourgi, da nga koy fay lu ñu tuddee 168,5 milliards de francs CFA. Pendant ce temps, Karim Meïssa Wade mu ngi la yoreel 138, fayul la, waaye complice Karim Meïssa Wade moo la porte plainte, yow état au Sénégal, dans le cadre mooy procès yi nga doon def. Léegi yow état war a fay 160 mille, alors que xaalis la doon wër de. Léegi pourtant xaalis bi ngay wër, bi nga demee France, France nee na yaa tooñ. Léegi nga war a fay Ibrahima Khalil Bourgi 168, pourtant da ngaa confisquer ses biens, ba les appartements Eden Rock yu nekk vers la corniche. Léegi boo ko récupérer, mais état léegi boo defee pour le compte, pour maanaam pour nga boo buggee xool lu baax wala lu bon, li ci ñàkk moo ëpp, li ci ñàkk moo ëpp. Mais léegi bu doon am na possibilité rembourser la, moom moo ëpp njëriñ.
Ok, kon naka nga jàngatee texte Pape Alé Niang bi? Je vois que waxuñ ci lu bëri, mais quand même mu ngi xaw a artu les nouveaux gouvernants, ne leen kat mbir mi du rek toppaate, mais nañu bàyyi xel aussi lu ñuy digle woon askan bu mel ni que dafa bëgg a wax rek médiation pénale aussi bu ñu ko dàq ci par rapport ak lu soxal wàllum reddition des comptes.
Waaw, Pape Alé Niang, li mu wax, li ma wax ni moom la la wax.
Oui.
Li mu la wax fii ñaari mbir la, sëñ bi, ñaar.
Parce que jël nit tëj aussi te mu joxe dara.
Ñaari mbir mooy nee na ñëpp d'accord nañ ci reddition des comptes moom, ñëpp d'accord nañ ne dafa war a am, principe la, maanaam ni kenn nit waru ci weerante d'ailleurs. Mais principe reddition des comptes dafa am manière. Manière bi mooy li ñu ci jublu d'abord, li ñu ci jublu mooy récupérer xaalis, wala bu dee nit ñi ni ñu ko yoree jaarul yoon, ñu delloo, ñu corriger leen. Léegi dafa am ñaar, dafa am voie de l'emprisonnement ak voie de recouvrement. Recouvrement bi, même emprisonnement yi, soo emprisonné nit, li ñu ci jublu mooy recouvrer.
Oui, maanaam
Mais si aujourd'hui on a la possibilité de recouvrer, jot li nga joxte ne moom la jël, jot ko, moom moo gën nga tëj ko te doo ci jot, parce que mën nga tëj doo jot.
On a vécu à Karim Wade.
Waaw, man kay expliqué naa la kay 60 milliards yi, 160 milliards yi. Léegi yow état au Sénégal na wax ndax Karim fay na la wala fayul la.
Da nga laaj ko Mimi Touré.
Man kay dama ko laaj Mimi, président Diomaye nga koy laaj tey. Mimi Touré xam na ko.
Jaajëf waay.
Non.